Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen Sama Xalaat. Professeur, di la nuyu, di la ziar baax, di fàttali yaa ngi tudd Ousmane Ndiaye, nekk tradipraticien, yoonu fële cabinet ci Kër Massar, cabinet ba tudd Boga Bio. Voilà, Boga nag mooy dëkk ba, n'est-ce pas?
Waaw, Boga mooy seen dëkk.
Waaw, bio di bio comme ni ñu ko xamee, mooy lu naturel. Voilà, xam naa Boga moom foofu lu bio rek la ñu war di consommer, c'est logique, non ça. Léegi professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, ziar ñuy suivre ñëpp. Tey dañuy ñëw comme ni ñu koy waxoon ci vidéo bi passé, humidité ak wér-gu-yaram, relation bi ñu am. Ak yan conseil nga ci jox nit ñi?
Donc relation bi ñu am, Pape, mooy que humidité day indi yenn jafe-jafe yi ci doomu aadama. Jafe-jafe wér-gi-yaram. Mais li ci ëpp ci wér-gi-yaram, ci problème mu dënn la gën a jëm en général. Mooy problème mu respiration. Difficulté respirer mooy jafe-jafe ci wàllu nooyi surtout. Humidité boobu mën na ko poser. Mën na indi tamit lu ñuy wax ay irritation. Mën na indi ay irritation wala mu indi ay lu mel ni sëqët. Sëqët yu wow wala sëqët yu demee noonu. Donc lu baaxul ci wér-gi-yaram. Mën na indi ay voix enrôlée, maanaam baat boo xamante ni day baat bu dee wala baat buy metti wala maux de gorge. Yoo xam ne ci wàllu put gi, wala yoo xam ne ci wàllu put gi lay nekk. Mën na dem ba indi ay crise d'asthme. Ci wàllu woowu mën na dem ba nga xamante ni nit ki daf koy defal ay crise d'asthme. Mais mën na dem tamit ba indi ko ay bronchite yi ñu doon waxtaanee sànq. Donc moo tax man la li ci ëpp ci wàllu dënn la feebaru humidité yooyu di gën di laxasoo après quoi. Mën na ko indi bronchite, mais tamit mën na ko demal ba indi ko bronchite chronique. Te boobu moo gën a garaawati. Mën na dem ba indil ko ay peau sèche, maanaam yaram bi dem ba lu mel ni yaram bu wow, luy demee noonu ci peau bi quoi. Lu demee noonu. Mën na dem ba indil ko ay lu mel ni ay tuñ yuy xar wala yu demee noonu. Donc yooyu yëpp genre feebar la yoo xamante ni humidité yooyu mën na ko waral. Mën na dem ba tamit ba laal bët yi. Mën naa xam ni bët yi day mel ni lu wow. Te xam nga bët dafa mel ni lu dafa war a mel ni lu tooy. Mais mën na dem ba indil ko bët yu mel ni lu wow. Wala ay bakkan yoo xam ne tamit day dem ba bouché. Te bakkan yi bu bouché mooy revenir aat ci li ñu joxoon ci départ bi. Ci problème mu bronchite yeeg asthme yeeg dënn yeeg yu demee noonu. Donc kon da ngay gis ni am nañ benn liaison bu étroite boo xam ne mi ngi ci biir daal. Incha Allah.
Xam naa tamit leeral tamit humidité bi, xam naa dina ci baax. Parce que xëy na am na ñuy suivre ñoom, boo nee humidité wax problème yi nga xam ne dina ko indi santé. Mais peut-être ñu naan humidité moom mooy lan, voilà.
Waa, humidité ni ñu koy waxee en général, li ci ëpp nag nga xamante ni moo tax ñuy gën a wax, mooy que ni xam nga bu ñu waxee humidité rek, daa humidité, il y a le mot humide. Mooy loo xamante ni day tooy, day am ndox. Donc loolu mën na nekk ci li nga xamante ni, exemple tey ma joxe benn exemple bu yem. Maanaam guus, exemple.
Guus, waa kay. Guus moo koy mandargaal pour bët mën koo gis.
Mën ko gis kay, exemple waa kay. Maanaam pour kii mën a comprendre. Kii ñuy wax daal mën a comprendre. Tey bu doon ku dëkk ci temps inondation, exemple quoi laa joxe rek. Pour ñu mën a comprendre quoi moo tax may wax. Exemple tey bu doon ku dëkk Caaroy, ay Gunaas wala yu demee noonu. Temps inondation yi. Léegi waxuñu inondation carrément parce que du loolu. Mais tey inondation yi, da ngay gis ni dafa am kër yoo xamante ni, exemple, nappe bi day jege. Day jege kër yooyu. Nga xam ne léegi boo duggee rek ci koñ bi, da ngay gis ni koñ bi dafa mel ni dafa am ndox.
Zone ndox la.
Zone ndox la. Nga xam ne suuf si day tooy tout le temps. Même bu dee noor. Léegi yooyu boo duggee ci biir kër yi, da ngay gis ni miir yi dañuy am Dañuy guus noonu.
guus.
Ak ba ci perron yi. Boo duggee, boo seetloo tuuti, genre kër yooyu am na benn odeur bu muy dégager.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu?
Si si.
Léegi nag waaw, léegi nag mën nañ ko mandargalee noonu, exemple. Mais humidité boo ko doon définir, dafay am ñaari façon humidité, mais loolu bu ñu ko bëggee jël, vidéo bi dina gàtt, muy 90 % de humidité ak, non, astaghfirullah, 40 % ak 60 pour cent. 40 % humidité ak 60, inférieur à 60 % humidité ak inférieur à 60 pour ak 40 % humidité. Donc degré humidité bi.
Fan lay nekkee problème? Si ban pourcentage lay egg mu nekk problème?
Mu nekk problème. Ça veut dire que lu mu gën a bari, Gën a nekk problème.
Mu gën a nekk problème.
Si inférieur à 40 %, moom mu xaw a tane. Mais si c'est supérieur à 60 %, gis nga, day gën a dem foofu, day gën a day gën a compliqué. Donc taux bi, pourcentage bi, lu mu gën a tuuti rek mu gën a baax. Parce que bu fekkee Mooy inférieur à 40%, climat bi day mel ni lu xaw a sec, da xaw a wow.
Waaw, comme mbooya.
Waaw kay, waaw.
Kon noonu su ma comprendre xam, parce que man su ma comprendre rek, ñi seetaan dañuy comprendre. Parce que comme man moom may loolu mooy loolu. Léegi ma xool ba xam ñun ñuy seetaan comprendre nañ. Léegi su ma comprendre mooy nit ki bu dëkkee zone boo xam ne dafa am humidité, mooy zone moom dafay guus, miir yi da ngay xool xam ne miir yi dañoo tooy. Boo fa duggee xam ne fii zone boo xam ne même bu ñu nekkee ci noor bi, da ngay koñ bi boo génnee bàq lay nekk. Zone boo xam dafa am humidité. Léegi noonu ngay gisee guus bi ci miir yi, noonu la ndox moom ngay gis ci miir bi nekk ci ngelaw li.
Waaw kay, mu ngi noonu, waaw.
Te doo ko gis.
Te doo ko gis.
Léegi nag ngelaw li nekk foofu ci kër yeeg ci environnement bi ak néeg yi, daa bari ndox.
Daa bari ndox, waaw.
Te ndox moom, te booy noyyi ngelaw loolu, da ngay noyyi waale ndox Loolu mooy indi problème ci dënn yeeg comme ni nga doon wax.
Da nga koy noyyi waale. Yooyu, waaw kay, mi ngi noonu.
D'accord, léegi pourcentage bu bëree mooy ndox mu bëree nekk ci ngelaw li.
Mooy nekk ci ngelaw.
Bu tuutee mooy tuuti ndox nekk ci ngelaw li.
Moom ngay noyyi.
D'accord.
Léegi moo tax nag bu pourcentage bi tuutee, naan la climat bi dafa sec.
Waaw.
Mais bu pourcentage bi inférieur à 40, climat bi dafa sec, mooy xam na wow.
Waaw.
Mooy tane.
Ndox mi bariwul.
Waaw, mais bu climat bi bu pourcentage bi ëppee 60%, mooy li ngay nooyi ci guus gi ma doon expliquer noonu, day gën a bari.
Day gën a bari.
Léegi fa la feebar bi di ëppee exemple. Xam nga dafa naa leer na, waaw.
Si.
Mi ngi noonu.
Yaakaar naa loolu leer na. Xëy na sax ku ko bëgg a natt sax, boo amul appareil bu koy natt, mun nga xool ndax koñ bi am na climatiseur.
Waaw, noonu dañ doon
Xam nga climatiseur yi, boo xoolee am climatiseur amul ndox.
Amul ndox, waaw.
Mais day génnee.
Day génne ndox, waaw kay, jeex na, jeex na, waaw, yemale ko foofu kay. Xaayaat ko dégg séeréer.
Waaw, yaakaar Si, climatiseur boo nekkee boo tegee bitim day gaaw a fees.
ñi seetaan dinañ comprendre. Day fees.
Kon ndox mi bari na ci ngelaw li.
Waaw.
Si, effectivement, loolu si loolu lu jar a bàyyi xel la nag, professeur. Macha Allah, macha Allah. Waaw, kon yaakaar naa loolu leer na, professeur. Kon ñu bàyyi ko xel, zone habitat bi nga xam dafay am humidité. Comme dafay bëri ay feebaru dënn, kon loolu nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax.
Effectivement.
Voilà, xam naa loolu nag am na zone yoo xam ne xëy na tuxu mooy solution bi. Am zone am nga moom kenn mënu ko dindi.
Mënu ko Moom wér-gu-yaram du fa am sax.
Loolu dafaa dëkk, loolu dafaa dëkk. Waaw, zone buy inondable moom naare humidité du fa mën a jóg.
Ñun bi ñu nekkee Caaroy noonu ay temps avant 2009 ñu tuxu. Nga xam ne ñun inondé wuñu woon, mais koñ bi dafa inondé daanaka. Mais ñu ngi doon résister di dëkk ci kër gi.
Day lay kii waale.
Da ngay xeeñ beneen odeur sax.
Si.
Da nga koy noyyi.
Si, c'est vrai.
Beneen odeur boo xam ne da nga koy
C'est vrai, c'est vrai, ndox fu mu yàgg rek day def noonu.
Day waaw, ñu noonu.
Si, c'est vrai. Kon loolu nañ ko comprendre bu baax, ñi dëkk ci zone yi humide yi, ku ci mën a am pexe. Parce que am ñoo xam ne dañoo dëkk ci zone yi mais amuñu pexe.
Amuñu pexe, waaw.
Waaw, mais comme pexe daal nga jéem a xam ni loolu dafa am relation ak sa wér-gu-yaram. Waaw, booy feebar lu bari nga xam ne loolu moo koy Def, voilà.
Moo koy waral.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier, di la bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi ñëw, incha
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo bi.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.